Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Dugal ci rangée bi.
Magal Alquran, daara Sëriñ Daara, moom rek la ñuy dundee. Aywa, aywa, xale yi ñoo jarawa Fatiha ba naan ñi lañ war a teral. Xale yi ñoo jara wayal Fatiha ba naan ñi lañ war a teral. Mokkal Alquran, Baqara ba Naas, coono yi si nekk yéen la leen jàmbaar. Aywa.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. أفلا
وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم. ولا
وفي فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما، دعوا الله ربهما لئن آتيتنا
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني
أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا للملائكة فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به ما
مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي
يدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من
الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء كذلك يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن
Di leen ziyaara bu baax ci jataay bu tedd bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko boole ci jataay yooyu nga xam ne ci la wax ci xadiisul qudsi: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa gashiyatuhum arrahma wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indah. Yal na Yàlla boole jataay bi ci jataay yooyu. Di ndokkeel bu baax sunu mbokk, sunu wëllëre, Sëñ Daara Njaay, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne at mu jot mu taxawee ko ci ngën ja rafeti taxawaay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko te sàmm daara ji te jafal ay yéeneem ak i mébétam ci liggéey bi te defal ñu ko ñun ñëpp. Di jaajëfal bokk yu baax yi, sëñ Jiili Abdul Qadir, sëñ Daam ak mboolem mbokk yu baax yëpp. Xam naa tomb bi ñu fàttalante
Doon ko xooleel ñoom xooleel leen ko.
Dañ koy jëme rek ci
Waaw, jox ko ba mu ba nga xooleel leen ko.
Taxawaay bu ab jullit war a am, rawatina nituk Alquran, ci jamonoy fitna.
Xooleel yooyu noonu.
Taxawaay bu jullit war a am wala nituk Alquran, taxawaay bi mu war a am ci jamonoy fitna. Mbokk yi, ñu ñëpp maase nañ xam ni jamono jii ñu toll fii ci Sénégal, yëngu-yëngu yi fi mu egg daw fa egg, fitna yi fi mu egg daw fa egg, jafe-jafe yi fi mu egg daw fa egg, tooñ gi fi mu egg daw fa egg, ak yeneen ak yeneen. Mu mel ni lu mel noonu, suñ demee ba yàgg ñu juux ci, kenn ku nekk war naa defaraat sa taxawaay. Ñu xool nag ana lan lañu diine jàngal ci lu mel noonu. Fitna, mbokk yi, léeg-léeg mu doon xéewal, comme ni ngeen xamee ne ngën jaabari ay nattu lay doon, waaye léeg-léeg fitna doon xéewal. Dafa bokk ci xikmatullah wa falsafatihi. Su bëggee soppi aw doxit wuñ miinoon, faww balaa soppi koo am ak yëngu dana am, fitna dana am léeg-léeg. Te loola Yàlla nee na lam ca jublu: li yamiza Allahu alxabisa min altayib wa yajal alxabisa baadahu ala baad. Bokk na ci lam ca jublu: wa li yumaxisa Allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirin. Léeg-léeg kon fitna dana am, waaye fekk fitna jooji aw yiw la lay doon ginnaaw bu jeexee. Fitna, buñ demee ci Alquran, baatu fitna dana fa ñëw ci ay maanaa yu wuute yu bokkul. Bokk na ca léeg-léeg dana tegtale mbugal ca sawara, lu mel ni Alquran fi muy waxee: duuqu fitnatakum hada alladi kuntum bihi tastaajiluun. Kooku ñu nekkoon àdduna fii daan taxaw nañ ci taxawaay bu dëgër, ànd ci ak pësteef ak do pas-pas. Ñooñi ku yebu bàyyi leen xel. Waaye kenn ku nekk bu fekkee ne daa bëgg a fexe ba lam tiim ak lam yilif ak palam dana ko garde, ak donte ay nit dañuy faatu, su boobaa loolu mooy jiital sa intérêt bopp ci intérêt ñi ci des. Loolu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci li ñu war a def ci jamonoy fitna mooy taxawaay yi, mooy fépp fu ñuy njortoo fitna nga sori ko. Waaye bokk na ci jamonoy fitna kenn ku nekk téyewaat ak njabootam te yar leen yaru diine, ndax loola mooy tax saa yu ñu génnee nañ war a jëflanteeg mbedd mi ñu xam ko, nañ war a jëflanteeg nit ñi ñu xam ko, nañ war a jëflanteeg seen bopp ñu xam ko. Bokk na ci jumtukaay yi ci jamonoy fitna mooy noppi ci loo xamut.
Loo xamut nga tëj ci sa gimiñ. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Daa mel ni dégluwuñ de.
Magi koñ bi ñëpp, Baye Cheikh Fall, bàyyiwun kenn, ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwun kenn. Ginnaaw bu loolu jàll na, tey moom sama digganteeg sëñ daara moom du ma ci wax dara, ndax at mu ne ma wax ko fi. Tey ci sama digganteeg waa koñ bi laay wax. Waa koñ bi maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal, di leen balo àq, di wax ne man daara ji fii ne nii bu ma waxee sama dëgg rek, man Ñang Saar dama cee am gàcce trop, rus laa ci def, ndaxte liñ sartoonte woon ak daara ji daanaka xaaj bi defuñu ci dara, defuñu ci dara. Loolu te kaw laa koy wax, defuñu ci dara. Te man Ñang Saar damay woote sama kër samedi ci ngoon, benn jeeg du ko manqué, ndax xam nañ lan fay fekk, xam nañ lan fay fekk, xam nañ la leen cay fekk. Samedi bu ma wootee kenn du manqué, àjjuma bu ma wootee fóotum dong du ma gis kenn kenn. Ba fóotum dong mi mën naa ne la avant ñuy um koor ak léegi wóoteetuma ko sax, maanaam donga yi nga xam ne ñoo sës ci man danañ fa indi seen yére rek may fóotaale ak sama waa kër. Waaye boobaak léegi damaa pos fóot mi, wóoteetuma ko. Te li ma ko tax a pos it dafa demoon ba fóot mi moom mujj metti ci man, ndax woote fóot doo gis kenn. Te man danaa dugg koñ bi, ma jàll saabu, ma jàll omo, duy samay paan rangale, duma gis kenn. Ma def ko fi ñaari yoon, bu ci nekk waa kër Baay Seex Faal ñoo ma fay fekk ak ñu néew.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi. Ñoo ngi leen siyaare, di leen balu ak, di leen bal ak, te ñaan suñu borom boole nu dimbali saayir ak baatin. Te jii nag dañoo am bés bu mbégte, bés bu màgg, bés bu alxuraan. Te alxuraan mooy lépp. Alxuraan mooy tey, mooy ëllëg. Alxuraan mooy yor adduna, mooy yor àllaaxira. Alxuraan mooy borom leer gu mag gi nga xam ne suñu borom moo koy wattul boppam. Kon nan moo ni moo ko wàccee te moo koy wattul boppam, du fi jóg mukk. Inaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon képp koo xamante ni yaa nga yor donga ci daara ji, war ngaa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye li ñuy jiital ci lu jëkk loolu mooy sant sëriñ daara. Sëriñ daara la ñu koy sant, sant boo xam ne am na fu muy tàmbalee waa amul fu mu yem. Ndax jàngalekatu alxuraan, man damaa jàpp ne mooy ñi nekk ñi gënal Yàlla ci kaw suuf. Waaw, jàngalekatu alxuraan jàpp naa ne ñooy ñi gënal Yàlla ci kaw suuf. Te it dëkk Sëñ Tuubaa bi.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانه وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te da ko sàkku si yéen. Di ñaan suñu borom képp ku fi teew mu faj sa aajo, guddal sa fan, may lay xewal yi yaatu, barke alquran. Bismillah. Ginnaaw loolu ñu fas yéene andi waxtaan wu jëm ci wàllum daara ji. Di tàmbale sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Ñi Yàlla booleel ñi nekk ci daara ji dañuy jàppale ci liggéey bi. Da ci jiital Mohamed Ndiaye ak Ali Ndiaye ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp. Bu dee ci wàllum jigéen ñi, ku mel Soxna Ndey Samb ak Ndey Jama, ñoom it ñu ngi nekk ci daara ji di jàpp ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen a xamal ne sant nañ leen sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax liggéey bi bu ngeen gisee mu taaru ba ñëpp da koy wax, daanaka ñoom ñi ñoo fi nekk. Daanaka ñun dañoo nekk ci bopp bi rek, waaye ñoom ñooy def lépp. Ñu neex a àndal lañ, ay jàmbaar lañ, am nañ pasteef lool. Daanaka duñ leen soññi, ñoom ñooy soññ seen bopp ci am ci pasteef lool. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am seen fay, mu fayal leen boppam ngën ji fay. Ginnaaw loolu ñu ngi sant waa koñ bi yëpp, da ci jiital Baye Cheikh Fall ak waa këram, ndax ñoom ñoo dëkk ak daara ji, mën a muñ lool. Kenn mësu ñëw fii da jàmbat ci daara ji. Donc li ñu aajowoo yëpp ñoo leen ñu ngi leen koy defal. Nekk ñu mën a muñ, nekk ñu jàmbaar. Yàlla nag moo am seen fay, ñu ngi ñaan mu fayal leen boppam. Ba tey yaa ñang saar mi nga xam ne mooy yaay daara ji, moom it amel nañ ko ak cant, cant koo xam ne moom daanaka jaruñu see sori sax, ndax at mu jot ñi toog fii wax ko, moom ak soxna Bint Fall ak mboolem ñi leen jàppale ci liggéey bi ak waa koñ bi yëpp. Ñi ngay sant waa koñ bi yëpp, bàyyuñ kenn, mag ak ndaw, gone ak mag, jigéen ak góor, ñi ngay sant ñëpp, bàyyuñu kenn. Ndax ay lim moom boo si xasee ba dugg moom doo matale wala da ngay juum. Kon bu ko defee ñu boole sant ñëpp rek, di wax ne Yàlla kese moo am seen fay. Ñee ñaan suñu borom mu fayal ñi leen. Ba tey suñ mbokk suñ daara ya nga xam ne bañ jàppee liggéey ba tey ñoo ko ànd ak ñun, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñi nga bàyyi seen daara yi ñëw ànd ak ñun, taxawul ñu bis mi ba mu rafet. Ñu ngi leen ñaanal suñ borom mu fay leen ngën ji fayam. Ku mel ne sëñ Jiiri ak sëñ Daam Jaane, at mu jot ñooy ñoo ànd kook ñun ba liggéey bi noppi. Gis ngeen bañ fi toogee ba noppi, bañ fi toogee ba tey loolu noonu la demee. Ñoom it ñu ngi leen sant di leen ñaanal. Sëriñ Maam Thierno Dramé moom it moo doon def conférence bi, ñu ngi sant bu baax di ko gërëm, di ñaan suñu borom mbooleem liñ fi jële ci tiyaaba mu boole ñu ko ñun ñëpp. Mbooleem ku fi teew rek, yal na Yàlla faj sa aajo, dafa la gudd fan ak wér. Mbokk yi bàyyeekoo nañ fu sori, moo xam ci biir dëkk bi la ak ci biti dëkk bi. Am na ñu bàyyeekoo ba Saalum, am ñi bàyyeekoo Dakar, ñi bàyyeekoo Thiès, ñi bàyyeekoo feneen. Waaye ñu ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ñaanal suñu borom fay leen ngeen ji ak fayam. Ginnaaw daara, ginnaaw loolu ñu xamal leen ñun jàngale dong moom lañ man, moom lañ fas yéene def ba kere ñuy sàngoo suuf, te ja ñaan suñu borom nag mu dimbalañ ci, may ñu ci kàttan, defal ñu ci tawfeex ju rëy, defal ñu tawfeex ju rëy rëy rëy. Daara ji buñ sañoon la ñuy neex daal mooy mu dem ba toll ne daaree Kokki, daaree Kokki ñu ngi ko noonu lañ bëgg. Daga ñaan suñu borom mu defal ñu ko, moom mi nga xam ne dara taxu ko. Daara ji bañ ko sancee léegi 2012, yaakaar naa lañ ko sancee 2012. Bañ ko sancee léegi ñi fi mokkalagum alxuraan yaakaar naa 70 donga ak benn ci la toll ñi fi tareegum alxuraan. Mu doon lim boo xam ne nag daanaka xeebu na ni saayir, waaye ne rëy na lool fa suñ borom. Ñu ngi ñaan suñu borom gën kaa ful ba mu doon ay junni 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 kaang, defal ñu ko, defal ko mboolem suñ daara yi jàngal. Ñu ngi sant dong yu góor yi ak yi jigéen yi, sant waa koñ bi, sant mboolem képp koo xam ne jàpp nga ci bis bi ba bis bi rafet. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom fay la. Nit ñi son nañ ci seen alal, seen ñaq, seen xalaat, seenu liggéey. Jigéen ñi ñoo soo ba tey ba bañ jàppee bis ba tey ñoom ñu ngi ci nekk ci liggéey beeg yu mel noonu. Kam Njaañang Saar nam ko waxoon, jigéen ñi dañuy def Alxames bu jot wala 15 fan yu nekk ñi dajee fóotal dong yi, ñoom ñooy teg seen saabu, seen xaalis, seen saabu ak seen jumtuwaay yi si aju yëpp, ñëw fóotal dong yi. Loolu lépp ñu ngi leen wax ne ñun defalul leen ko, defalul leen ñu ko ñun. Yàlla ngeen defal ak seen bopp. Yàlla mu ngeen defal nag, Yàlla am na ak fay te gis na leen. Ñu ngi leen a bàyyee suñu borom moo mu fay leen ngeen ji fayam. Bu ko defee maa ngi sant sama baay ak sama yaay, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan, ak samay soxna yi, soxna maam Boussa Dramé ak soxna maam Jaara Siise, di leen ñaanal suñu borom defal leen barkeb sëy, lépp luñ fee ut si Yàlla suñu borom defal leen ko. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, mosuñ maa sonnal si dara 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 dara. Xanaa man kay maay xool ba xam ne lii daal war nañ leen kaa defal, ma jékki jékki defal leen ko, waaye ñoom sonn lañ ma si dara. Bu ko defee xam naa jotaay bi yàgg na, kàddu yi tamit bari na, waaye ñu xam naa ñu yemale ko foofu rek te ñaan suñu borom lépp luñ fi jëlee ci aw yiw ñu bokk ko mbokk jullit ñëpp. Képp koo xam ne teew nga fi wala nga amoon fa teew, nga amoon yéene teew fi wala nga def sa alal, Yàlla bu si dara neen, Yàlla na suñu borom defal la ko muy si saw bu texe aduna ak àllaaxira, yow ak sa bépp mbokk ak képp ku la xam. Barke Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mbaye Diouf mi moom it ñoo bokk, ñun la bokk koñ bi waaw.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.